Yéen mbokki taalibe yi, ngir ngeen di mën a am bépp vidéo bu bàyyikoo ci chaîne YouTube bi tudd Al Mourabbi TV, bës leen fii ñu bind abonné. Boo leen pare ngeen bës cloche bi.
Bismillahi rahmaani rahim. Kon dafa tolloon ci di wax diine ji Yàlla tànn mooy islaam. Mu ne is kullu man, ngir bépp diine daana gog dana diine woo bilaahu ci lu lislaam, turi da kon dàkkeef ko, walan yarida te du tàbbi abadan mukk lil jinaani jëm àjjana. Nee na jenn diine rek ju nit tànn ju bokkut ak lislaam, nee na na nga xam ne Yàlla dàq na diine jooju te kooku du dem àjjana mukk mukk. Diine daal ju dut lislaam moom, ku ca nekk, nee na na nga xam ne ci ay fo nga nekk, te boo liggéey mal xiyam da nga xam ne la nga nekkoon ay fo rek la. Jenn diine rek la Yàlla reconnaître, tànn ko, mooy diineel islaam. Fa man yabtaxi gayra al islaami diinan falan yuqbala minhu, loolu la Yàlla wax. Ku jàpp jeneen diine ju dut lislaam, Yàlla du ko nangu. Haakum, na nga jàpp nizaaman way naafian bu di am njariñ, muxaddama bopp mënees na ko jiital fii diinin ci jàng diine, fii diini maaxin ci jàngi diine ki nga xam ne moo far kéefër te mooy yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maaxin daa bokk ci turu yenent bi. Fii diini maaxin ci diine ki nga xam ne moo aji far kéefër, rabbahu boroomam, xaddamahu jiital na ko. Sumaatuhu turam wa munawwiru suduuri mooy liy leeral dënn yi, wala nga ne liy leeral xol, ndax xol daane ci biir dënn te xol moomu lañ jubloo wax. La dal manazili ca wàccuwaay ya, wa inda duuri ak ca kër ya. Nee na jàppal waye ngi kat woo xam ne way wu am njariñ la, téere la bu sell te bari njariñ lool. Téere la it boo xam ne ku bëgg jàng diine mënees na koo tàmbalee ci jàng ko, lu bari njariñ la. Moo ngi ko tuddee nag Munawwiru Sudur, mooy liy leeral xolu nit ki, liy leeral xolu nit ki di ko jëmele ci Yàlla, di ko bàyyiloo lépp lu Yàlla tere, takkale koog lépp lu Yàlla gërëm. Téere la boo xam ne moo ngi ko tuddee Munawwiru Sudur te mu jëm ci leeral xolu bépp jullit. Yaa ayyuhan nabilu, yow aji am ji xel ji, daa bàyyil maa lépp loo xam ne yan fadu dana jeex, wabxi te nga sàkku munan mébét, laa tanfadu bopp du jeex abadan mukk, fi abadin ci mukk, mulaaziman nga aji takkook sunnata xayril rusuli, sunnaas gën ji aji yónni ji te mooy yenent bi, alayhi Yàlla na nekk ci moom salawaatil mursali, gën ji jullik ku ñu yónni ki. Ne yow mi nga xam ne am nga xel, ñu di la woowee intellectuel, nga jàpp ne am nga xel, nee na na nga bàyyi lépp loo xam ne day jeex, lépp loo xam ne dana jeex rek, nee na wan ko ginnaaw te xam ne amul njariñ, te jàpp li nga xam ne du jeex mukk te mooy Yàlla sunu boroom. Àdduna kat day jeex, lépp lu ne ci biiram it day jeex, kon nanga ko wan ginnaaw te jàpp Yàlla mi nga xam ne moom du jeex mukk, fi lay nekk abadan. Kon danga am xéewal yoo xam ne dalay topp abadan, du jeex mukk. Yàlla rek nag mooy koo xam ne moom du jeex, lu dul moom rek dana ñàkk. Is ngir da caa boole nag ne boo bàyyee lépp lu dul jeex, na nga tëkkoog sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax lépp lu yiw rek wala lépp lu am njariñ rek moo ngi nekk ci takkoog sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Is ngir fitt baaxihaati ci topp sunnaam moom Yonent bi, takkuunu ca ngay nekkee salima day ji mucc, wa fi ixtilaafiha ci juuyoog sunnaam nag, takkuunu ca ngay nekkee zalima di aji tooñ sa bopp. Nee na kat topp sunna Yonent bi moom ci la lépp lu baax nekk, waaye ñàkk topp sunnaam nag lépp luy alkande ak mbugal moo ngi nekk ci wan ginnaaw sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Falmaahiru, aji muus ji nag, allabibu, kaji aji am ji xel, man mooy ka nga xam ne yanzuru, day xool, fi amrin, ci digle ya, wa nahyin, ak bàyyi tere ya. Zaaka, loolu, xayrul xirafi, mooy gën ji métier. Nee na ki am xel dëgg moom day fexe yittewoo xam la ko Yàlla digal mu topp ca, jéem a xamit la ko Yàlla tere mu bàyyi ko ci dundam. Nee na ki am xel daal te doon ki muus te nekk intellectuel dëgg moom mooy ki nga xam ne daa yittewoo xam li ko Yàlla digal mu fas yéene cee nekk, la ko Yàlla tere nag te mooy li nga xam ne mooy li koy lor, mooy li koy wor, mu wan ko ginnaaw.